Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi nag maître Modou Fall mi nga xamante ne tey moo jiite club Baye Fall gi, di ci teg notre frère et notre ami Modou Sall nay leer, di nuyu mbooloo mi yépp, di nuyu maître yi fi fekk, élèves yi ak askan wi yépp. Tey nag danoo ñëw accompagner sunu frère Mouhamed Cissé bi nga xamante ne tey mooy parrain bu manifestation bii. Délégation bi lim nañ ko sànq, ànd na noog Makhoudia Gueye, ànd na noog Moustapha Missiré, ànd na noog Bassirou Faye, ànd na noog Mamor Diop, ànd na noog sunuy responsable femme Daba Niang, Alimatou Ndiaye ak Mati Mbaye. Véritablement ñëwoon tey ànd ak sunu frère Mohamed Cissé pour fekke manifestation bii. Manifestation bi nag arts martiaux la, te ku xam arts martiaux xam ni liñ ci gën a soxla mooy un esprit sain dans un corps sain. Te day mel ni cinq principes yu taekwondo yi ma fi dégg sànq, te mooy intégrité, mooy courtoisie, mooy persévérance, mooy courageux, yooyu yëpp fekk nañ ko tey ci responsable yi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk si, muy Sall Nay Leer. Sall Nay Leer, c'est un homme courageux, c'est un homme courtois, c'est un homme persévérant, c'est un homme intègre et il a une maîtrise de soi. Kon ces cinq principes yi nga xamante ni moo nekk ci taekwondo moom lañ fekk ci Sall Nay Leer. Sall Nay Leer boo ànd ak moom day mel ni sax da nga naan est-ce que kii jàng na arts martiaux, parce que du mer, il est courtois, il est intègre, comme ni ma ko waxee rek. Parrain bi ñu àndal nag di Mohamed Cissé dina jël kàddu léegi après man. Moom it wax dëgg Yàlla cinq principes yooyu nekk ci taekwondo moo nekk ci moom. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan élèves yi nga xamante ni fekk nañ fi ñu def prestation yu rafet yi ñu defar, ñoom it ñu dem ba doon ay maître, ba yor seeni salle, ba mën a joxe ñoom it seen intelligence bi nga xamante ni ñoom la leen inculqué. Kon on va donner la parole à notre frère Mohamed Cissé mu complété, su ko defee ñu mën a yeewee ku. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi fi nekk yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ci ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi monsieur Fall ak suñu frère Sall Nayler Modou Sall bi nga xamante ni connaissance bi am suñu diggante ak maître ci moom la jaare ba tax suñu teewaay nekk fii tey. Délégation bi ñu àndal jërut ma di ci jaaraat parce que notre doyen Manel Fall tudd na ñëpp, ca bu tuddee kenn sax yóbbaale na ñëpp. Heureusement tudd na ñëpp. Di sant nag kilifa yi nga xam ni fekk nañ leen fii, ñu nekk ci domaine sport bu nga xamante ni ay xeeti sport yu wuute la, mais prestation yi ñu gis fii vraiment rafet na, ànd na ak yar, ànd na ak teggin. Surtout loolu mooy li nga xam ni mooy li ëpp solo, muy yar bi ak teggin bi, ci vraiment gis nañ ko fii. Jafe na lool ngay dem ci lu mel nii, toog diiran li nga fi toog, doo gis débordement, doo gis teel fii, doo gis dara. Vraiment loolu tamit ñu ngi koy saluer, di wax ni yéen élèves yi nga xamante ni nag yéen a nekk ci arts martiaux bi, liggéey la, fonk leen ko parce que dafay ubbi ay bunt yu baree baree bare. Yemul rek ci sport bi mu nekk pour defar sa yaram, mais mën na la ubbil ay bunt yu nga xamante ni dina la yóbbu fu nga xam ni fooge woo ko woon. Parce que ku seetaan fédération Sénégal bu de karaté taekwondo, bon, comme arts martiaux bi dafay yóbbaale yëpp, ngay gis ñuy voyager partout dans le monde, di fa représenter Sénégal, di défendre couleur Sénégal. Yéen xale yi nga xamante ni nag yéen a dugg ci sport bi, gëm leen ko, jàpp ni suba War ngeen dem bay représenter département bi, représenter région de Diourbel, dem bay représenter Sénégal au niveau national et international. Loolu nag gëm-gëm moo ci yóbbu nit. Ngeen jàpp ci loolu, xam ni nit ki boo demee ba jël benn métier def ko muy métier, dafa la war a am lu mu la jaral, muy sacrifice sa bopp ci yenn yu baree bari. Loolu nag buñ koy wax, du seen maître yi dañuy wax, parce que ñoom macha Allah fi ñu waroon jaar jaar nañ fa. Yéen ndaw ñi yéen a tax ñuy wax. Di wax ni rek am nañ kontaante bu nga xamante ni vraiment xaw nañoo lott ci génne ko ci ñun. Kontaan nañ trop, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan nag mu nekk ay ati ati at yu nga xamante ni at bu ñëw dafay gën a am lu kawe seen njoxt. Ñuy ñaan tamit ñun tamit di ko teewee toujours. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen, kontaan nañ leen ci yéen. Di leen gën a dénkaat nag suñu frère Modou Sall nay leer. Vraiment nit la ku nga xamante ni suñu diggante ak moom mënuñu ci wax ndax respect bu mu ñu jox. Sall soo leen àndee ak mbooloo mi lu mu bari bari, dafay mel ni moom mooy Baay Faalu groupe bi yëpp. Ca li ñu nekk muy politique ñu ànd ko dafa metti trop. Ca Sall doo xam sonn na, doo xam sonnul, doo xam lu mu yor, doo xam lu mu yorul. Vraiment nit la ku nga xamante ni daal qualité yi ñuy wut ci nit ku baax yëpp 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 mi ngi ci Modou Sall nay leer. Di wax ni monsieur Fall Sall bii ñoo ngi la koy gën a dénkaat, nga xam ni am nga élève bu nga xamante ni vraiment dañuy gàttal rek parce que mun ñu wax nu ko olof yi waxee, lii duuf ci nag bi xajut ci cin bi. Di leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf, merci.
Fii ci arrêt Bara Cissé ci yoonu Kër Baye Laat. Donc tey jii club Baye Fall gi moo xewle, donc woo mboolem ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu arts martiaux. Kenn ku nekk gis na démonstration yi nga xam ne am na fi. Donc mu nekk ndaje mu am am solo nag tey ñu tudde ko Mouhamed Cissé. Mouhamed Cissé nekk ndaw ci dëkk bi, nekk jàmbaar, nekk koo xam ne social la yëngatu, mais nekk koo xamante ni bi te aussi ndaw yi ñor nañ ko, mais nekk koo xamante ni bi aussi dëkku Touba bi ñor na ko. Looloo tax mu ñëw fii tey ànd ak délégation bi mu àndal. Boo xoolee ci kaw tribune bi ak ñi mu àndal yëpp, nga gis kilifa yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu arts martiaux yëpp ñëw fi tey ànd ak moom, waaye ñëw ci bis bi nga xam ne club Baye Fall gi ñoo ko def. Nga gis ndaw ñi, xale yi, démonstration yi nga xam ne def nañ ko, yu am solo yi nga xam ne def nañ ko fii tey. Yaakaar naa ni ku gis arts martiaux fii ci Touba tey war nga xam ni arts martiaux am na fi doole, am na lu mu fi représenté. Waaye nag li ci ëpp solo rek mooy yéwén gi nga xam ne kilifa yi yéwén nañ ko ñëw ci jataay bi ànd ko ak ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu arts martiaux. Waaye itam yéwén gi nga xam ne itam aussi ndaw ñi yéwén nañ ko ci dugg ci arts martiaux, seeni parents bàyyi leen ci. Donc ñu ngi leen di encouragé. Kon maître Modou Fall bi nga xam ne moom moo nekk jiite club Baye Fall bi, ñu ngi koy sant moom itam, di sant mboolem maître yi nga xam ne ñoo nekk fii, di ko tàmbale ci karaté, sotekan, kung fu, taekwondo ak bépp xeetu arts martiaux boo xam ne ñëw na fi. Donc tey ji vraiment bis bi bis bu am solo la ci fii ci arrêt Kër Baye Laat ci saalu maître Modou Fall. Kon xam naa ne dañuy jàll rek ci kilifa yi, donc ñu def seen message, donc ñu doog a yeewee ko. Merci beaucoup.
Waaw, di rafetlu bu baax initiative bi, di sant maître Modou Fall ak club Baye Fall gi, di sant Modou Sall mi nga xam ne moo gën a tax ñu ñëw fi. Vraiment muy lu am solo, initiative bu am solo, parce que ñi ngi prôné message yu am solo ci xale yi, te sport cellule la boo xam ne day éduquer ay nit. Kon loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Vraiment tey liñ fi gis daal, vraiment prestation yi rafet na, am na solo. Ñu ngi koy encouragé, di ko wax mu gën cee continuer, ndax sport moom lu baax la, te toujours day dimbale nit ki ci wàllu yaram, da koy jàppale ci ay tegginam. Kon loolu ñu ngi leen ci encouragé bu baax a baax, ñu continuer ci ba Yàlla may leen ci ay ndami ndam, ci ay diplôme yu bëree bëri, ay médailles yu bëree bëri ci barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.